Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak seen télévision Walfadjri. Am nañu mbégte dellusiwaat ak yéen niñ ko baaxoo di defee bés bi Yàlla sàkk ci waxtu wi. Ñu dikk nag ci li ñu dippee daara ji, di nag barab boo xam ne ay simila yu néew lañ fiy def, waaye nag lañ ciy jàng bari. Ci simila yu néew yi rek jàng nañ ci lu bare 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 bari ba ñu bari di ko rafetlu. Ma ci ànd ak Oustaz Assane Diop. Oustaz, maa ngi lay nuyu di la ziar.
El Hadj Mouhamed Biteye, maa ngi lay fay, jaar ci yow nuyu ziar ñi ñuy seetaanee ci biir réew mi ak ci bitim réew. Ñaanal leen koor gu ñu nangu, li ci des lu mu tuuti tuuti, Yàlla nañu Yàlla dimbale ba ñu mën ko àggaleek jàmm. Mu nekk koor goo xam ne kooru barke la, kooru xéwal, kooru yërmande.
Amin yaa rabbi, amin yaa rabbi, allahumma amin. Ndax loolu moom taamu nañ ko bu baax. Waaye man xam nga bala ma wax moom ma naan. Waaw, parce que lii moom ndox mu am solo la.
Dama ko daan naan ba pare ne alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Kii mooy Aquaterra ah.
Est-ce que xam nga alhamdulilahi rabbil alamin boobu nga wax importance am? Maanaam da ngay seet Yàlla bu demee ba wax ne lii mooy sama àndaar, àndaar Yàlla, nga yaakaar ne ñaata la war a dina war a rëy.
C'est l'infini kay.
Waaw, Yàlla dem ba ne lii daal doy na ma pour man Yàlla.
Muy sama àndaar.
Muy sama àndaar boo xam ne moom lay natt. Nirool ak suñu kilo yeeg suñu tonne yeeg suñu kii, xam nga. Parce que ku nekk ak sa niveau ba ngay nattee dara. Yàlla bu xoolee benn yaatuwaay wala benn diisaay ba mu ne lii mooy sama pesé wukaay, sama unité boo xam ne moom lay pesé, xam nga loolu lu diis lay doon.
Lu diis lay doon.
Daf bokk na ci li mu wax yonente bi nag, bokk na ci li mu wax ne dafay fees ci àndaar boobu. Mooy alhamdulilah boobu ngay wax.
Mooy alhamdulilah.
Maanaam bu ko malaaka yi doon bindee ren ba déwén, sonal ren ba déwén ñuy bindal sa tuyaa bi fekk jeexul.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin, loolu sant Yàlla la. Kon gars yi gis ngeen, nee naa leen daara ji yu ndaw lañ leen di jox yoo xam ne daf leen di
Waaw, te beneen xéwal alhamdulilahi mooy boo li gën a gaaw pour li nga am ci lu baax mu yokku mooy loolu. Léeg-léeg nga yaakaar ne ma wut ay gardien pour ñu protéger ma li ma am, déedéet. Li ci gën a gaaw ci li nga am lu baax mu yokku mooy nga utiliser baat boobu ci li nga am.
Voilà, sant Yàlla. Léegi macha Allah, nee naa leen daara ji Daara ji à chaque fois rek ñu génne leen lu ndaw loo xam ne njëriñ lu rëy lay am ci yéen.
Kon boo naanee ak Aquaterra nga ne alhamdulilah.
Kon nag Aquaterra baa ngoog, nekk ndox moo xam ne bu ma koy naan day oyof ci man ba pare neex. Bu ma mën naa cee naan lu bare bari bari te du ma diis. Aquaterra ngoog, ci réew mi lañ koy defaree. Yata Saay moom moo nekk ki nga xam ne rek moom moo diriger société bi. Vraiment ñu ngi koy ñaanal wér ak bu am solo.
Léegi nag am na benn conseil bu ma la ciy jox.
Waaw.
Boo demee ba koor gi jeex, waaw.
Ba koor gi jeex, waaw.
Bu demee da ngay wax ak Moustapha.
Waaw.
Léegi reporter bu ñuy dem ci terrain bi rek, ku nekk dugal sa
Dugg cim. Non, oustaz, nante nga. Nante nga, duñ sonn. Reporter duñ sonn, loolu moom boobu laay def.
Moo gën ñuy jàdd naan may ma ndox fii.
Waaw, kii nag moom moo tax sama ndogu moom du ma tiit dara.
Jeex na léegi wala jeexul?
Kii mooy secret yaa jeex ba léegi, moom la ñuy ndogoo te jeexagul. Kon xam ngeen ne sakkan na. Grande surface boo dem fekk ko fa. Nga am diabète mun nga ko utiliser parce que amul ngaañ. Nga boo amul diabète nga koy utiliser, Yàlla mun na laa dimbale sax ba doo yore diabète parce que suukar bi amul benn ngaañ. Yaay xool sachet yi rek nu mu toll ak sa safaay noo ko bëggee nga defee ko noonu. Moom itam doomu Sénégal di ko defar, Talla Mbaye. Vraiment ñu ngi koy ziar moom it, di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram, ndax bitim réew la bàyyee ko ñëw samp fi ci réew mi. Bi itam bu koor gi jeexee mën nga koy utiliser.
Mën nañu ko utiliser, boo ko ci amoon ñaari paquet Waaw, moom day dal di baax.
naan sa café, booy def yëpp, waaw. Am na solo lool.
Waaw.
Ayca, kon nag noonu rek la fay demee. Allo Saas, wax nga sànq ngëneel gi nga xam ne moo nekk alhamdulillahi rabbil alamina. Kon yaakaar naa ne doomu aadama yi fi mu te nii war ngeen di ko saxoo, ndax dégg ngeen ngëneel gu baax gi ci oustaz wax. Waaye démb oustaz, dañu nekkoon ci mbiru li ñu naan murum koor.
Murum koor waxtoom daanaka muy
Waaw, nga ma doon laaj.
Historiquement.
Waaw, kañ lañ ko daganal.
Kañ la ñu yoonal murum koor pour ñu koy génne.
Maanaam nit ñi war ko commencé génne.
Sa gars yi nag xam naa.
Waaw, sama non, sama gars yi kay dama yaakaar ne xanaa fi mu toll nii nag yëf yi xam-xam yi day bëgg a xóot ci ñoom. Waaw, parce que fi mu toll nii du ñuy yëngu. Sama maître bi sax, magum daara sax.
Daara sax gëj na la envoyé de ah.
Magum daara sax gëj na ma envoyé. Xam naa ne affaire bi daa xóot ci moom, magum daara, waaye nañ ànd rek ñu jàngadoo ñun ñëpp.
Voilà, léegi murum koor dafa am importance parce que yonente bi dafa ne murum koor moo lay réparer tolof yu ndaw ndaw yi nga xam ne ñàkk mat yi nga xam ne bi ngay woor amoon na ci. Léeg-léeg nga woor wax loo xam ne waroo ko wax, xool foo xam ne waroo ko xool, wala nga def càggante ci dara. Léegi nag yooyu yëpp nag boo demee ba koor gi jee nga génne murum koor, moo lay compenser yooyu yëpp, sa koor gi dana nekk koor gu fees, ñu yëkkati ko nag.
Ñu yëkkati ko.
Mooy locomotive bi nga xam ne mooy yëkkati koor encore mu jëm ñu nangu ko daal. Kon murum koor Comme ni ko wolof waxee rek, moo àjji tur yi ne muurum koor.
Muurum koor.
Mooy tax koor nekk muur daal. Waaw, léegi ba muurum koor ñu ngi ko yoonal ci at mi ñu yoonal koor, mooy deuxième année ginnaaw bi yonent bi demee Madinal Munawwara. Bi yonent bi gàddaayee Màkk, jóge Màkk dem Madina, ba mu am fa 2 at. Ca ñaareelu at ba, ca koor ga, dinañ sax le 29 ca koor googu, ci la ñu wax ne daal koor gi jeex ni, génnee leen murum koor.
Muurum koor.
Voilà, te murum koor, xam nga, dafa am aspect social bu ci nekk. Parce que koor boo koy jàngat, Mouhamad, di nga ci gis yu bari, ah. Di nga ci gis aspect boo xam ne spirituel, ci culturel, ci sa biir yow, ci sa wàllu ruux. Mooy yendoo xiif ngir Yàlla ak yooyu. Am wala jóg guddi di naafila, wala di ñaan, yooyu loolu sa bopp la pour nga tabaxu. Léegi nag boo ci jógee dafa am aspect boo xam ne social la. Ñu ne boo dogalee nit ki, même benn tàndarma sax am nga yool bu toll ni yoolam. Nga góorgóorlu ci joxe, di entraîné wu. Pour 11 mois yi ci des nga jéem a def lu mel noonu. Bu demee ba koor gi jeex, ñu ne joxeel encore azaka murum koor. Nga joxe nangam kilo ceeb, nangam nangam, quantité bi dinañ ñëw sax pour wax ko. Loolu encore aspect social la boo xam ne dafa ànd ak koor. Encore beneen mbir ma ba ci amaat mooy weeru koor fi mu placé wu ci année bi mooy neuvième mois, 10e mois rek nga commencé préparer aj màkk.
Aj màkk.
Parce que aj màkk rencontre la boo xam ne balaa nga cay dem war nga nekk personne boo xam ne dafay apte. Moo tax ñu xiif loola, tàggat loola sa bakkan avant. Bu ko neexoon mu def ko après aj, waaye daf ko def avant. Pour mel ne stage bi ngay waaj a defi ji, ngay entraîné wu di bañ a lekk, di dimbale sa moroom, di tàggat sa xool ak sa xel. Ah, ñu ne nag kon yow apte nga léegi pour mën a bokk candidat ci ñi nga xam ne ñoo war a aji ji màkk. Moo tax koor jiitu, aj màkk door cee topp. Xam nga loolu.
Loolu am na solo.
Njëriñ loolu moo tax toujours Yàlla lu mu def rek, boo ci seetee nga gis ci leneen loo xam ne mu nga ca, lu bokkul ak li nga yaakaar.
Loolu am na solo.
Bu ko defee mooy muurum koor. Dinañu ñëw par ndànk-ndànk di xam naa suba bu ñu ñëwee. Lan nga bëgg ñu waxee ci
Suba bu ñëwee xanaa dañuy wax naka la ñuy génnee.
Voilà.
Muurum koor.
Voilà, bu la neexee ñu wax bu boobaa kañ lañ koy génne.
Waaw, kañ lañ koy génne, waaw.
Ak ñaata la ñuy génne.
Génne.
Kañ ak ñaata. Voilà.
Kon bu subaa kañ lañ koy génne ak ñaata la ñuy génne.
Loolu day amal solo ñu bare bare, parce que année bu nekk da ngay gis ñu bare di laaj ndax mën naa génne xaalis, bu ngay génne xaalis ñaata la, ñaata lañ koy génne, ki mel noonu tel tel tel. Waaye suba incha Allah.
Incha Allah.
Yooyu yëpp dina ñëw comme réponse.
Acca.
Ñaata ak kañ lañ koy génne.
Kon baax na. Léegi fu ñu yemoon ci saar wi?
Ah, saar wa mooy inna anzalnaahu.
Waaw.
Mooy anniversaire u alquran.
Anniversaire alquran.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadri, waxoon nañu ko. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri. Boobu moo nekkoon premier.
Laylatul xadri xayrun Shahri.
min alfi shahri.
Boobu la woon.
Waaw, voilà, tanazzalu nag nga waroon commencé.
Wala
malaikatu.
Tanazzalu Malaikatu wa ruuhu fiha.
mooy malaayka rek. Waaw, wa ruuxu fiha.
Waaw, ruuxu.
Ah, gaa yi nekk ci biir fii nag dama ragal ñu déglu la ñu ne mokkal loo de.
Tanazalu malaikatu wa ruuxu
wa ruuxu fiha. Tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiha.
Tanazalu malaikatu wa ruuxu.
Tanazzalu malaikatu Fiha.
wa ruuxu fiha.
Tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiha. Malaaka yi wàcc, Jibril wàcc.
Inna anzalnaahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min al alfi shahri, tanazalu malaikatu wa ruuxu fiha.
Fiha. Di nga ko mën a jiite géewe wala boo doon jiite dina mokk.
Waaw, dina mokk parce que yi ma romb fi ne damay def nii pour mu gaaw. Damay xaar fin bi. Boo Damaa taril ma mën a tari mu gaaw.
Mu roode. Pour mu roode.
Waaw, pour mu roode, pour mu roode.
Voilà, léegi nag wa ruuxu fiha suba kon da ngay def bi izni rabbihim min kulli amrin.
Bi ismi rabbihim.
Bi izni.
Bi izni.
Rabbihim.
Rabbihim.
Min kulli amrin.
Min kulli amrin.
Voilà, ñaar yooyu rek.
Bi isni.
Rabbihim.
Isni wala ismi?
Ni.
Isni.
Waaw.
Bi isni.
Rabbihim.
Rabbihim.
Min kulli amr.
Min kulli amrin.
Amrin, min kulli amrin.
Amrin.
Bi izni rabbihim min kulli amrin.
Min, waaw, min kulli amrin. Bi isni rabbihim.
Min kulli amrin.
Kulli amrin.
Min Bu ko defee la cay topp du gudd.
Waaw.
Bi idni rabbihim min kulli amrin, fii ak suba.
Fii ak suba.
Nga war ko mokkal.
Boolewaat.
Boole kook kële dina mokkal wala waaw, wala mu ngi ci caméra bi.
Charles waxoon na ne tey dina tari de, te dégg guma ko mu tari ba tey.
Charles ah tariwul ci.
Tariwul ci noppi de, waaw, te ne woon na ma dina tari.
bi Xam naa kon mokkul rek.
Man kay dama koy defee na tari sax ba fi ma yem rek, ma xam ne mi ngi jàngaale, ba fi ma yem rek ma xam ne mi ngi jàngaale.
Wala waa Ndar la nag mën na am mokkal na ko avant de.
Mi ngi noonu rek, moom daal mi ngi noonu rek. Ay ca mu mel ni liñ ñu cërale woon ci waxtu jeex na, alors sas.
Voilà, kon xam naa bu subaa daal.
Incha Allah.
Dinañu ñëwaat ci mbiru azakay murum koor. Wax ci loolu.
Kañ lañ koy joxe ak naka lañ koy joxe.
Ak ñaata lañ koy joxe. Dañ ci koy topp noonu, mën nañ ko topp noonu ba bi koor gi di jeex. Chaque jour rek ñu génnee ci dara. Bu ñu paasee foofu itam dina amaat yeneen yuy ñëw, ndax bu koor jeexee am na yu ñu wax ne nit ki bu ko defaatee tuyaaba la waa woor 6 fan ginnaaw koor geek yooyu yëpp a ngi fi.